Ñi nga xam ne wuy si nañ ci woote bi ak ñi nga xam ne bëggoon nañoo ñëw te ñëwuñu, ñoom ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen masawu nag coono. Amaana kàddu gi day nekk loo xamante ni ndigal la rek, mënuñu koo bañ a jël, waaye comme tey suñu dëkk lañ ñëw, ñun dañoo waroon a recevoir ñi nga xam ne ñooy gan ñi, may leen suñu parole ba ñu dem, waaye ndigal nag jëfe. Bala may ñëw ci ñi nga xam ne ñoo wuy ci, damay njëkk a ñëw ci ki nga xam ne mooy président Bara Ngom, di ko fàttali li nga xamante ni moo ñu boole ak moom, muy li nga xamante ni kenn mësuñu koo andil, mu andil ñu ko, muy projet boo nga xamante ni jàpp na ni moo mën a soqali suñu commune. Ñun ci loolu lan ànd ak moom, loolu na ko xam bu baax. Di ci topp mooy président Bara, nga xam ni président Bara Ngom, nga xam ni ñi nga seqal sas nanu la, loolu nga xam ko bu baax a baax, ko bokkal tamit mu xam ko bu baax a baax. Li nu la sase nag nekkul lu ñuy wax, lu ñuy jëf la, parce que lii jëf la, parce que tey ñi fi nekk ñëpp mënuñu la woo téléphone, mënoo leen a woo téléphone, mais sas nañu la, parce que nit koo bàyyi gannaaw lu jige 2 at, ñëw li mu àndoon ak yow, nga ñëw fekk mu gën koo feddali, loolu yaakaar ne boon ay caaxaan. Tey soo wootee fii, boo fekkee juróomi nit du ab du am juróom benn, kon loolu jara bàyyi xel la. Waaw, kon loolu benn la ci dénkaane nga xamante ni man loolu laa lay dénk, parce que tamit na ànduñoo ak yow rek pour loo wax rek ñu ni waaw, ànduñoo ak yow ci loolu. Nga xalaat ñu nit ñu lay jox say xalaat, ñu boole ko, bu sottee jur dara ak yow. Mais nekkatul jamono boo nga xamante ni da ngay ànd ak nit rek defar ba mu sotti leen ñëw leen kaañu lekk, ñoo bañ. Loolu dafiy jóg te incha Allahu rabbi yow xam naa ne pare nga pour jóge pour jële ko fi, ñu nit pare nan pour ànd ak yow jële fi loolu. Su ma paree ma ñëw ci ñi nga xam ne mooy côté jeunesse bi, ndax sunu yaay léegi def na devoir am, ndax wax na jëmale ci jigéen ñi. Jeunesse bi nañu xam ni yaakaaru Sénégal, yaakaaru commune bi ci ñun la nekk. Dëgg la nag, ndaw mënul dem sans mag, mag tamit mënul dem sans ndaw. Kon nañu xam ni ñun liy defar commune bi ci suñu loxo la nekk. Nan la nekk ci suñu loxo? Ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon jot commune bi, ñu ci ëpp ñun ci li ñu fekkee anam bi ñu ko doon jotee, loolu dama ne ñun la neex, waaye ay carte mayu leen ko. Li leen ko doon may xam nan ko, te loolu noonu leen fi bëgg a jëlee. Mais ku bëgg a bokk ci nag ci li ko fiy jëlee, il faut nga jaayante, sàmm sa ngor, sàmm sa dignité, am fulla, am fayda ci sa bopp. Parce que tey nekkuñu jamono boo nga xamante ni da ngay toog ci àll ba rek ñu ni élection ñëw na, nga ñëw di gaare say saakoy ceeb, di yor say bidon diwlin ak say keesi suukar di ko jox nit ñi pour ñu votel la. Ngir Yàlla, ngir Yàlla rek ñu gàttal, ngir Yàlla rek nañ ñu dimbali lillahi wa rasuli, ñu sàmmante ak sunu ngor li ñu sunu waajur yi doon dundalee ban nekk ay magi jëmu, ñu jéem a jàpp ci Yàlla, jéem a dundale lool sunu njaboot, jéem ci dund, ñu bañ di ñu ger. Nit ñi nag day wax naan ngor dañ koy jaay, waaye ngor ku ko am doo ko jaay. Nanu sàmm sunu ngor ak képp kuy ànd ak nit nga ànd ak moom te Yàlla tax, lillahi wa rasuli. Comme temps bi dafa gàtt, ñu ngi yem foofu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Loolu.